Waly mu ngi ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waly, maa ngi lay ziar.
Sama sëriñ.
Ah, yaa ngay yaay sunu sëriñ.
Man chaque jour wax naa la maa ngi sa gannaaw, bàyyi loolu.
Ah, déedéet déedéet, yow kay.
Mag yaa mari.
Man yow kay yaay sunu sëriñ, yaa ngi ci jàmm.
Sant suñu borom bu baax.
Yal na yàgg na ko koor gi baal ñu àq.
Baal ñu Yàlla, Yàlla boole baal.
Alhamdulilah, allahumma amiin. Waaw, fi ñu koy commencé rek, xanaa du ñu dañuy commencé ci génn àdduna bu président Boun Dionne bi ñuy xibaar léegi, mu nekk mbir yoo xamante ni aussi bu ñu juumul tamit bokkoon na ci loo doon wax.
Waaw, comme maanaam Boun Abdallah Dionne, dañuy ñaan dañ buñ sañoon ñun borom xam-xam yi ak ñi nga xamante ne ñooy njabootam, buñ sañoon. Maanaam dañ koy ñaanal Yàlla mu gudd fan boo fekkee ay njëriñ yi ay seti setaatam. Mais nag dafa am loo xamante ne bu nekkee si doomi aadama te xajut si moom rek, nii la mun a demee. Ndaxte looy feebar boo yóbbu hôpital te mënuñ gis feebar boobu noonu, xamal ne ñaari mbir feebar moo fi am. Feebaru hôpital ak feebaru maaman. Ñun nag dañoo xaw a yàqu si benn mbir ba nga xam ne suñ culture dañ ko saani fale, jël culture tubaab. Te de waxoon naa leen dina am benn kilifa bu mag bu génn àddina. Maanaam bu génnul àddina si biir élection yi, bu élection yi passé dina génn àddina. Mais loolu ñun buñ sañoon du génn àddina, mais mënuñu ci dara ndaxte dafa nekk loo xamante daf ko jekku ba pare. Ndaxte si biir élection yi waxoon nañ ne Boun Abdallah Dionne génn na àddina, te man yàggoon naa leen a wax ne ala kulli alin loolu moom Yàlla mun na cee teg loxoom te loolu day am. Élection yi it, comme ni ma la mun a waxee, maanaam nekkoon na loo xamante ne dafa xaw a yéeme. Ba nu mu amee nii lépp dafa bett ñëpp. Mais loolu yëpp loo gis ci àddina rek, maanaam Yàlla mooy wax ne randu leen abal ma, ma jëlal sama bopp décision. Kon loolu ñu sante ko suñu borom. Te tamit Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, maanaam sarax yàgg, saraxam yàgg ci ay loxo yi njabootam te mu gëj ci seeni biir tamit. Te ñaanal Yàlla rek, ñaanal njabootam, Yàlla leen fi Yàlla yàggal, ñu dem ba ëpp ko ay fan. Waaw.
Lu soxal wàllum actualité politique bi nag, comme ni nga ko waxee, bu fekkoonte ni dafa génnoon àdduna avant élection yi, mën nañ ko randal, te yaa ngi doon wéy di junj kanaan bu ko deful avant tamit après dina ko def.
Waaw, si biir loolu tamit, comme bi ma la waxee ne Macky Sall bu arrière élection yi, maanaam dina am noo xamante ne mbetteel lay doon. Te amaan na ni ma ko waxee woon, Yàlla dogal na mu amee noonu, ndaxte Yàlla mooy dogal lépp. Yàlla mun na may jaam ji mu gis léegi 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 ñu dem ba onte bi mu xam ne mu dem ba fin mu xam ne ni bàyyil ma jël li nga xamante ne moom laa moom te ma jéem a xañ kii defarale ko ko pour ëllëg. Mun na am ci tàng-tàng bi moom jàpp na ne heure boobu la ko bëgg moom jaam ji, mais bàyyil ma randale ko ko yóbbu ko foo xamante ne day gën si moom. Mun na nekk nag dina métti si moom si nit ñi, mais luy gën lay doon si moom. Te man yaakaar naa ne man ndam bi ma am depuis 2019 ba ni may wax ak yow nii ba 2029, ndam boobu noonu nit mënu ma ko xañ ci kaw suuf. Loolu moom yàgg naa leen di leen koy wax. Waaw.
Élection yi nag, Waly, noo ko jàngatee? Xaw na bett ñu bëri, parce que ñu bëri ñu wax naan voilà, Waly waxoon na Amadou Ba mooy gagné. Loolu aussi des fois da lay arrivé, comme li nga wax sànq, mën nga gis benn affaire dem ba ci biir mu coppeeku.
Waaw, sant Yàlla, déggoo li ma la wax, dama la ko wax ci biir wax, ma ne la. Maanaam jaam ji day wax ba onte bi Yàlla suñ borom ne bàyyil place bi faaw ma jël ko ranalal ko ko mu nekk luy génn si moom ëllëg. Mais si automatiquement mun naa am sax mu bañ koo jig. Loolu yëpp Yàlla da koy def si jaam ji. Ñu sante ko suñ borom, xam ne 2019 ba muy métti kenn yaakaaru doon mu toog fii 2024 ku dul Ousmane Sonko. Ma yàgg di leen di wax ne Sonko addina du neex, moom amul warsaki nguur, mais am na bayre, am na bidiw bi, mais amul warsaki nguur. Warsaki nguur nag boo koy wax nit ki, ay mbokkam ak ñeneen jegeñaaleem dañuy wax ne kooku dafa soxoree nit ki, mais du soxor, gis-gis la. Ñu ñëw kenn foogu doon ne ku sës si Sonko dina jël réew mi muy Diomaye. Kooku si fin bi biñ ne comme man bokkuma, puus naa kii mu bokk. Te kooku ba mu koy puus mu bokk yi, Sonko mosu doon a xalaat ne Diomaye dina jël réew mi ci kaw pouvoir bii nga xamante ne moom la doon jonganteel. Kon tey Yàlla maanaam daaneel na ñëpp, yëkkati Diomaye bi nga xamante ne dafa am warsaki pouvoir.
Am na bidiw bi, am na warsaki pouvoir. Ñun ñi ñu gisoon ki nga xamante ne ba tey ba suba ba ginnaaw suba ñu ngi si ginnaawam, duñ tricher. Man Waly, man du ma tricher, man du ma borom xam-xam buy tricher. Amadou Ba tey ba suba ba ginnaaw suba la nekk sama biir xol te dara mënu ko fa dindi. Mais nag comme ki Yàlla jox réew mi jël na ko, nañ ko jàppale te jéem te xam ne yenu na yéen bu diis te nekk na foo xamante ne fu naqaree yor la. Senghor yàgg na leen ko di leen koy wax ne Sénégal xam-xam du ko yor, li ko yor mooy jox leen ñu lekk ba suur, naxante ak ñoom mun a yor réew moomu. Kon loolu moom moo mun a yor Sénégal. Waaw.
Lu soxal tamit.
Joomaay nag bu buggee yor réew mi, ci li ma koy mun a digal man Waly, en tant que mbokk ak mbokk, na yoree réew mi yorin boo xamante ne day jëlale, yërmande, jekkale. Bu mu même keneen ku du Joomaay, même Joomaay papaam sax bu ñëwoon ba si moom ne ko Joomaay fayulantal gaa yi wala fexel ba topp gaa yi, moom dafa war a bañ te xam ne pouvoir bi papaam joxu ko ko, yaayam joxu ko ko, Yàlla suñu borom moo ko teg si loxoom pour mu yërëm jaam yi, pour mu yóbbu Sénégal foo xamante ne dañ ko Joomaay dañ ko baleel ba mu set, ne ko dugal. Pour Joomaay yóbbu Sénégal foo xamante ne Sénégal day doon comme Paris dafa yomb, ndaxte dañ koo baleel ba mu set. Ablaye Wade dafa baleel ak Macky Sall, Macky Sall baleel Joomaay. Kon Joomaay jamono biñ toll nii, ñi cadre yi nekk si ginnaawam dañ ko war a jàppale. Képp koo xamante ne naru koo jàppale ndax mu doon nar ko dugal si dutanaat, moom dafa war a éliminer kooku te teg fa keneen koo xamante ne jàmm rek la paix. Ndaxte ñaari drapeau yooyu noonu si 4 avril bi, ñaari drapeau yooyu xam naa def na yëfi fayee nag. Def na bu defee yëfu njuufeen. Du sol xaftaan boobu. Costume la doon sol. En tant que drapeau ñu la koy yëkkatil, Joomaay moo nekk drapeau bu ndaw bi, Sénégal moo nekk drapeau bu mag bi. Am na ñuy dund tax xamuñu loolu. Am na ñu bari ñu nekk foofu noonu xamuñu ko. Kon ñun en tant que borom yi xam-xam buñ demee ba xam ko. Mooy loolu. Joomaay tey bu tukkee war fa xaw a yàgg, dañoo war a wàcce drapeau bu ndaw bi, bàyyi bu mag bi, ñu xam ne président bi génn na fi. Bu duggee si réew mi ñu aj bu ñu ajee drapeau bi muy nekk ñaari, ñu xam ne Joomaay yaa ngi si biir dëkk bi. Kon jamono bi ñu nekk nii am na ñu bëri ñoo xamante ne loolu yëpp dañ ko war a xam, mais am na ñoom dañuy ratatati rek. Bëgg nit ki du tax ngay fen si moom.
Jërëjëf.
Nit ki du tax ngay wax ci moom naka su dul noonu. Moor nañ jàppale Joomaay. Moom la Yàlla nattoo réew mi. Ñu jàppalee ko ñu diri ñu mu dirigé ñu, ñun ñëpp ñu nangu. Tëdd si suuf. Ki nga xamante ne mooy premier ministre mu nangoo tëdd si suuf. Joomaay tëdd si kawam. Won ko carrément ne yaa nekkoon sama njaatige bu njëkk, mais tey man la Yàlla nattoo borom kër gi. Kon nangul li may def moom it ñu mu dirigé moom, ñu nangul ko, Sénégal jëm kanam. Lépp luñ ko mosoon dige loo xam ne baaxul si réew mi, muy yóbbu jël capital yóbbu ko feneen, muy capital économique wala jël xaalis bi changé ko. Loolu moom man bu ma doon Joomaay naa ko teg si suuf. Jëlaat tamit ñi nga xamante ne maanaam mooy yàqkat yi, ma fexe ko comme li mu wax noonu, man ànd naa ci. Mbirum góor jigéen wax na ba pare waxu ci. Mbirum góor jigéen lu war a jeex la fii si Sénégal, Joomaay waxu ci. Beneen bi ci topp li mu wax si mbirum maanaam li nga xamante ne maanaam ku luubal alal jàmbur wala nga jël alalu jirim wala alalu ñeneen di ciy def say tur, jël ay yeneen turi jàmbur def ko ci alal boo xam ne moo ko.
Mais voilà, dagg na, mu ngi noonu 77.